Ngay tari. Rukoox jàng ñetti faatiha.
Am na ku koy laajte léegi sax.
Sujjóot jàng ñetti faatiha. Jóg ci sujjóot bi jàng ñetti faatiha. Sujjóotaat jàng ñetti faatiha. Jóg jàng ñetti faatiha. Rukoox jàng ñetti faatiha. Sujjóot jàng ñett, rukoox jàng ñetti faatiha, jóg jàng ñetti faatiha. Sujjóotaat jàng ñetti faatiha. Toog jàng ñetti faatiha. Boo sujjóotaatee jàng ñetti faatiha. Toog jàng ñetti faatiha daal di taaya. Sëlmal. Jàng 45 faatiha def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man soldaaru Sëñ Tuubaa maa wax ni ku ko def sunu borom dana faj sa aajo, ndax man dama koo def xam ko gis ko bu wér a wér a wér a wér a wér. Bu wér bu wér, ndax du biddaa, du lu ñu sos ci ginnaaw yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu baree bari daanaka léeg-léeg nga yëkkati dara ñu ne la biddaa la, te biddaa day yóbbu nit sawara, te biddaa day yóbbu nit ci ak réer. Ñun dofuñu bay jël alxuraan ji di ko créer di def ay nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Bu fekkoon ni biddaa rek la ñuy wax, kon ñun alxuraan waruñu koo jàng ndax dañ koo maas. Te defuñu ko woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Alxuraan ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko dajalee. Kon dajale gi ñu dajale alxuraan, bu fekkee ni kon ay lépp biddaa la, kon loolu day nekk biddaa, te biddaa bu rafet la. Ba tax na man lépp lu ma jël di ko joxe, lu ma jëfandikoo la. Man li ma xam lépp bu ma ko waxoon àdduna tukki.